Mos ngaa gis avocat Seydou Kane? Mais kon donc qui est derrière tout ça?
Loolu daal, enquête yi dina ko leeral.
Non, ma ne dama ne li ma la wax nii dafa leer naññ. Yow en tant que journaliste, sànq nee nga ma da ngaa wër diggante cour suprême, DGE ak lan, Conseil constitutionnel bay bëgg a dee. Ndax yow ba nga nekkee journaliste ba léegi, dossier ASER bi ñu yëkkati ko pendant un an, ndax yow mos ngaa gis Seydou Kane? Mos ngaa gis plainte Seydou Kane? Mos ngaa gis avocat Seydou Kane? Waaye xanaa Seydou Kane du kon du sénégalais? Xanaa kon Seydou Kane tooñuñ ko? Gis nga gars yi, seen caaxaan yi nekk la ñu war a bàyyi. Li ñu bëgg mooy ñun ak ñoom a yem, te ñun duñ mas a yem ak ñoom ba ilaa yawmi diin.
D'accord. Alors Samuel, bu ñu jeexalee point boobu, dañuy ñëw ci question judiciaire yi, parce que jamono ji nag mun nañu wax ne dossier yu bari jugaat na. Xaw ma nag ndax fan yi pression bi moo tax. Xaw ma peut-être justice bi moo continuer di def seen liggéey, parce que gis nañ leen presque 2 semaines. Les yenn militants Pastef yi ñu ngi wax ne dañu war a def justice pour les martyrs. Donc yegguma ci cas boobu, damay jël rek cas François Mancabou. Affaire bi am na évolution. Am na ñu ñuy déglu. Pas plus tard que tey am na ci ñoo xam ne sûreté urbaine lañ bokk, ak une dizaine de personnes yoo xamante ni en tout cas audition yi mu ngi en cours te mu ngi continuer.
Man de vraiment lu may rafetlu la, parce que jàpp naa ne ñun suñu bilan warul nekk ay tali wala ay warul nekk un bilan matériel, dafa war a nekk un bilan immatériel. Mooy lan? Ñi fi sàccoon alal réew mi, ñu fexe ba teg leen ci yoon ba kenn dootu ko xalaat. Ñi nga xamante nii ñoo doon rey doomu jàmbur yi, ñu fexe ba teg leen ci yoon ba kenn du ko xalaat. Am na sama benn xarit bu ne ma ki doon ñu doon génne xale yi nag, may leen xale yi kenn génnewu leen. Sénégalais yi 62 dañoo xeex, 88 dañoo xeex, 96 dañoo xeex, 2011 dañoo xeex, 2021 dañoo xeex. Te président Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, bu ñu defee lu mu war a def, sénégalais yi dinañ gënaat xeex. Sénégalais yi ñoo mel noonu, dañuy xeex seen ak seen yelleef. Dëkk bi dëkk démocratie la. Kon donc xeex wala nit ki génn di def droit bi nga xamante ni moom la ko constitution may, mooy résister, warul mën a tax kenn rey ko. Tey amul benn yoon fooy demee fi nga xamante ni mooy ci maintien de l'ordre, muy que ça soit police, que ça soit gendarmerie, fu ñu lay waxee tir tendu wala fu ñu lay utilisation de balles réelles. Amul ci maintien de l'ordre. Kon donc ñu gis ne la plupart des morts, ñii tir tendu moo leen rey, ñii balle réelle moo leen rey. Kon donc loolu war nañ cee def ay enquête ba xam kan ak kan moo def lan, pour que loolu dootul amati ci réew Ak foo munti bokk, pour que réew mi loolu dootu fi amati.
Ak foo munti bokk.
George Floyd moo gën a mu métti. C'est États-Unis nii 10 jours yoo xamante ni manifestation yu tar, mais amul kenn ko fa dee. Mais pourquoi pas, pourquoi ñun fii rek bés bu ñu ne manifestation rek mu am ay mort? Loolu du yoon. Sénégalais yi dañoo war a génn wane seen mécontentement ci li nga xamante ni mooy la politique yi di doxal, parce que la politique, on le fait pour le peuple. Kon nag bu fekkee da ngaa def loo xamante ni peuple bi ànduñ ci, mais peuple boobu am na droit génn na leen lii kat man ànduma ci. Loolu est-ce que war na tax nga rey leen? Kenn waru leen rey. Le droit de manifester ak le droit de résister, dañ ko def ci li nga xam ne mooy constitution bi, te constitution moo sut lépp. Man jàpp naa ne justice li muy def nii da cee war a gën a baral loxo, te bu mu am xaaj, bu mu am seen, bu mu am aussi tamit ay Waaw, justice des plus forts ak des plus faibles.
Par parloo.
Nañ jël lépp. Ku def ñu teg la ci yoon, ku deful dara ñu bàyyi la nga ñibbi sa kër.
Teg ko ci raay. D'accord.
Acharné wu ci kaw kenn.
Alors su ma paree ci François Mancabou, tey aussi Bougar convoqué woon nañ ko.
Man lii laa Bougar, pour man moom bëgg ñu convoqué ko.
Doudou Coulibaly mi ngi garde à vue, mi ngi placé nañ ko sous mandat de dépôt aussi, te Doudou dégg nga.
Doudou Coulibaly li mu def ñu garde à Vue ko.
bëri.
Ba ko Birame Souleye Diop defee ministre de la République, inspecteur des impôts d'autant, ba mu ko defee ci li nga xamante ni mooy Côte d'Ivoire, ci Alassane Ouattara, dañ ko garde à vue, defeere ko parquet. Xaw ma ndax tu te rappelles ou pas. Birame Souleye Diop ba mu génnee mu ne dafay bañ kaw Côte d'Ivoire bi la Alassane Ouattara daf premier ministre, ba tax mu nekkaat boobu ñu ngi woon ci bañ ba Macky Sall tànnee Amadou Ba. Loolu la insinué, te da ko insinué kese, ça lui a valu la prison. Man jàpp naa ne ñoom dañoo war a moytu Aïssatou Diop Fall. Aïssatou Diop Fall, C'est une manipulatrice, c'est quelqu'un koo xamante ni day dund ci seen kaw.
Ah, lu tax ñu koy moytu?
Aïssatou day dem di encaisser gars yi, di ñëw di leen porteloo combat bi. Gars yooyu di wax yëpp
Mais li ngay wax Samuel, est-ce que am nga ci lu la leer aussi?
Man def naa fa ñeenti émission.
Yow.
Aïssatou Diop Fall, c'est une manipulatrice, maa ko wax. C'est une manipulatrice te dafa nekk koo xamante ni dafa garaaw. Moo tax ña fay dem noonu dañ ko war a moytu bu baax a baax a baax.
Ndax buñ ko moytuwul dina leen dugal ñoom ñëpp bañ dugg, moom mu génn taxawee ne la di leen seetaan.
Mais li mu wax ci Doudou aussi, man war nañ ci tenir en considération.
Mais ba Doudou di wax, moo ne nañ ko daggal.
Kan moo wax loolu?
Aïssatou Diop Fall. Ba Doudou di traité Erdogan de meurtrier, moo ne nii nañ ko dag, moo ne daggal ma. Ba muy traité Erdogan de bandit ak ki nga xam ne mooy premier ministre Ousmane Sonko, Aïssatou Diop Fall moo ne nañ ko dagg.
Mais Doudou nee na moom tuddul tur.
Si.
Ah, loolu la waxaat.
Tudd na tur kay.
Ci enquête.
Ndax Doudou moo ne Ousmane Sonko yow laay waxal, tapet nga. Man ku ma convoqué, su ma demee ne damaa feebar, nañ ma tuddee Marimar. Yow seetaanoo vidéo yooyu yëpp, Doudou moo ko wax. Après gis nga, après mu day ridicule nga taxaw, après say feebar feeñ, ñu ne da nga am insuffisance rénale, da nga amee cardiaque, da nga amee diabète, te loolu yëpp nit ñi mënoon nañ ko bañoon a xam. Mënoon naa toog di def ay analyses yi pertinent te du dem kaso. Pour man, waxi politique jarul dugg kaso, jarul dugg kaso. Gars yi loolu la ñu war a comprendre. Mais Doudou toog di wax lu ko neex, après nga ne da ngay ñibbi sa kër, loolu tegul fenn, amul fenn, amul fenn. Te ñoom bu ñu moytul, chaque jour ma wax leen ko, bu ñu moytul Aïssatou Diop Fall dana leen combat combat.
Samuel, bàyyil Aïssatou yow.
Da nga koy wax mu leer.
Xam naa ni sa yaa ngi naan ko démb, yaa ngi naan foofu nga nekkoon, dina ne la.
Est-ce que fa woon de, dama fa doon dem émission. Parce que moom moo woo ne dafa bëgg a teg benn concept boo xamante ni dafa bëgg a indi pouvoir teg opposition, ne sama profil doy na ko. Ma ne ko amul benn problème, man moom tant que ñu ngi koy teg ci démocratie amul problème. Ma dem benn yoon, ñaari yoon, ba mu fa bëggee dépassé ci laa ko bàyyi. Parce que man it du ma toog fu ñu may saaga. Parce que jàpp naa ne wax sa xalaat kese jarul ñu la ciy saaga wala ñu la ciy traité ci yenn kii yi. Te nit ki sa personnalité yaa koy forger sa bopp, sa dignité yaa koy préserver sa bopp. Lii mooy suñu problème. Mais peu de temps bi nga xamante ni jëflante nañ ko, xam naa ne kii c'est une manipulatrice. Doudou Coulibaly, il n'était pas contre Pastef de. Doudou Coulibaly, il n'était pas contre Pastef. Loolu il faut que nit ñi xam ko. Mais c'est par la manipulation de Aïssatou Diop Fall moo tax Doudou dem ba retourner versam ci lan day dem encaisser 1000, ñoo jox leen 100, encaisser 900 yi taxawee na la ñoom ñu ne fa di xotteeku di dem dugg kaso te du ko jar, te moom mi nga xam ne mooy encaisser xaalis bi duggul kaso.
Léegi kaaw Bougar.
Waaw, Bougar moom jàpp naa ne dañ ko war a yóbbu Sébikotane.
Ndax
parce que moom li mu bëgg mooy gisee milliardaires yi nekk fële. Xam naa sûrement wax ji moo xam nga tamit gars yi problème bi mooy dañoo bëgg a siiw, bëgg a siiw, bëgg a siiw, bëgg a bokk, bëgg a bokk, bëgg a bokk, ba da leen di jaral des fois ñuy xaru. Waaw, Bougar moom li mu bëgg mooy dem Rëbës fekk fu ñoom Farba ak ñoom Lat Diop pour contrat yi gën a dëgër. Mais man jàpp naa ne dañ ko war a njuy, bu ñu koy defee dañ yóbbu ko fi nga xam ne mooy Sébikotane.
Fa lañ ko war a yóbbu.
Fa lañ ko war a yóbbu, nga xam ne du gis kenn. Ak boo yi lappi lapp yëpp, pour man bu ñu leen yóbboon Sébikotane duñ gis Farba, duñ gis Lat Diop, duñ gis ki nga xamante ni mooy gars yooyu ne foofu noonu, milliardaires yooyu, ñoom Tahirou Sarr. Bu ñu leen doon yóbbu léegi, bu ñu leen doon yóbbu Sébikotane léegi tey ñu bàyyi.
Mais yow bul fàtte ni Bougar ci coalition Diomaye la bokk.
Bougar bokkul ci coalition Diomaye.
Fa la bokkoon.
Non, bokkul ci coalition Diomaye.
Fu mu bokkoon?
Sénégal set, nit du fi bokk ba pare ñëw di toj micro yi wala muy toj caméra yi. Nit dana bokk Sénégal set, ñu teg war a def émission, mu ñëw jël yatam dóor caméra bi mu toj.
Déedéet, man de loolu, man mi bokk Sénégal set moom nu ma ko def.
Ah waaw, kon kay noonu yow koo xamante ni nag na yow ci coalition bi nga bokk, chaque jour ko jëfee liy tiré ci kaw régime bi, ci ngay xëy, ci ngay gont, télé yi contre régime bi ñoo lay woo, ngay dem toog fa di wax lu la neex régime bi. Mais boobu kay bokkoo ci régime bi, bokkoo ci coalition bi. Kon kay yaa ci bëgg a boole.
Da cee génn dem di opposé wu.
Waaw, kon kay bu mu waxati ne coalition bi la ba loolu kay am na ci droit, am na droit opposé wu. Te li mu wax noonu, bu demee na dëggal boppam rek, na dëggal boppam ne maa ko wax. Bu demee ci procureur aussi na dëggal boppam, parce que góor yàlla da ngay dëggal sa bopp. Man def dëgg yàlla, su ma waxoon lu ñu ma woowee, su ma demee damay dëggal sama bopp ne lii maa ko wax, lu ma ci fekk nag ma jël. Mais gars yi dañuy wax lii tey booy leen yóbboo Doudou Coulibaly, dégg naa def ne moom tuddul tur te fii toog ay surtout di ko jay muy wax wax yi kenn xamul moom la. Loolu gis nga lan la. Réew mi y a tellement de trains qui ne sont pas arrivés à l'heure. Li ñu si mën a wax ak a bëri. Nit ñi sonn nañ. Lan la, boo demee ci hôpitaux yi, nit ñi ci chaise roulante yi lañ leen di teg di leen perfuser, amuñu laal.
Surtout période bi. Si
nit ñi ñu ngi leen di jox ay ordonnances yoo xam ne ci hôpitaux yi mënuñ ko jënd. Nit ñaa ngi dee ci hôpitaux yi ndax ñàkk. Sénégalais yaa ngi dee ci hôpitaux yi. Ñii ñu ngi leen di dee ndax amuñu hôpital bu ñu leen dugal. Ambulance, accident day am, ambulance, sapeur jël nit ki di ko yóbbu hôpital, lu mu dem ñu ne ko fees na. Sénégalais yi di ko dund au quotidien. Tey jii gouvernement bi bu homologué ay prix, ñi nga xamante ni ñooy boutique yi duñ ko respecté, Sénégalais yi di ko dund. Yooyu yëpp c'est des choses à dénoncer. Tey jii li nga xamante ni dama koy wax à chaque fois, pont Ndar bi, Poteau lañ ko sampee, bien que patrimoine la, mais patrimoine warul mën a tax, warul mën a constituer un danger ñu ko fay bàyyi, même bu fekkee ne mënuñoo changer
Architecture.
Architecture bi. Nañ xool nuñ ko defee ba poteau boobu noonu renforcer ko ba defar ko ba poteau boobu noonu dañ fa. Parce que buy daanu, ci kaw tali bi lay daanu, ci kaw oto yi lay daanu. Loolu dama koy wax chaque jour. Opposition, rôle am mooy muy dem di génne loolu. Opposition mooy rôle am mooy ndox mi nga xamante ni mi ngi sonal nit ñi ci quartier yi nga xamante ni gouvernement yëgu ko, ñu dem génne ko pour gouvernement bi mën a dem suqali, Dimbali askan woowu noonu.
Yëg ko, mën a dem def ko.
Man de loolooy sama politique, nu may def ba dimbali askan wi, man loolu laay politique. Mais pas toog di xas nit wala may nekk ci ay débat de personne. Chaque jour moo wax ko, ma ne man parce que philosophie laa fa duggee, philosophie laa fa desee. Je ne défends pas de personne, ni la personne de Ousmane Sonko, ni la personne de Bassirou Diomaye Faye. Je ne les défends pas personnellement, leur personne ne m'intéresse pas. Ce qui m'intéresse mooy idéologie bi ñu bokk ak li nga xamante ni bokk nañ ko, muy projet bi nga xamante ni moo war a changer positivement le Sénégal. Loolu contrat boobu laa am ak ñoom te ci lay des. Su ma xëyee damay dem liggéeyi, liggéey gi nga xamante ni mooy teral samay waajur, teral samay njaboot. Ci liggéey boobu laay xëy, xëyuma ci politique, gontuma ci politique. Man lii laa gëm. Su ma journaliste woowee, ma am temps, mu ñëw toog défendre sama parti, défendre li nga xamante ni mooy gouvernement bi. Mais jëluma politique def ko métier. Gars yi nag dañoo bëgg a jël politique def ko métier, te politique du métier.
Alors Samuel, mënaguñ génn ci dossier judiciaire yi parce que dafa bari. Am na lu tolloog 45 milliards achat armement yu fi jaaroon depuis décembre 2025. Donc tey gis nañu par le biais du rapport de la CENTIF, le parquet financier judiciaire am na ay instructions yu mu joxe juge du premier ak juge du troisième pour ñu ubbi ay.